Tey nag dama leen andil lu am solo loo xam ne xëy na ñu bari xam nañ ko, waaye am nañu ko xamul, ndax ni mu toll tuuti lool te am doole, mën a faj lu bari, muy lu ñuy wax nenu kaay. Kaay nag picc la mun tuuti moo xam ne ganaar ko ëpp lool, waaye nag nenam dooy seetlu moo gën a am doole nenu ganaar. Kaay moomu nag nen yi laa leen bëgg a indil, muy nen yu baax yoo xam ne am na lu bari lu mu ëmb ci loo xam ne dafay defar yaram. Ndax doo jëlee protéines yi, maanaam li nga xam ne mooy tabax yaram, 13% am na ko ci, maanaam 100 boo jël 13 yëpp day tabax yaram, day dëgëral ay suux. Te xam ngeen dëgëral suux am na solo ci koor gi, ndax day tax doo sonn. Nenukaay am na ay vitamine, li ñuy wax vitamine B12 nga xam ne baax na ci deret ji. Am na vitamine B6 tamit nga xam ne doo lekkee dara dina tax mu gaaw a rees. Am na vitamine A mi nga xamee ne day faj mbémbént, di lekkloo nit, di la musal tamit ci feebar yu bari, vitamine A. Vitamine D it am na ko. Nenukaay am na lu ñuy wax ay minéraux. Minéraux mooy lu mel ni fer. Fer moom def naa ñu bari xam nañ ko, mooy yokk deret. Nen bi bari na ci lool. Zinc am na ko, ndax zinc it baax na ci biir buy daw ak daan mag, maanaam yaram bi. Baax na, am na phosphore. Phosphore it xam ngeen ferñeent bu baax la ci yaram ak sellium. Loolu lépp nag doo ko boolee day tax ba yaramu doomu aadama am ay soldaar yoo xam ne waxtu bu feebar ñëwee ñu mën a taxaw. Kon ngeen xam ne nenukaay li mu am bari na bari goo xam ne te am njariñ, am njariñ goo xam ne ku ko xamul war nga ko gaaw a ut. Am na tamit lu ñuy wax cholestérol, waaye nag cholestérol bi du am maanaam jeexital ci cholestérol bi am ci deret, ndax xam ngeen cholestérol am na ci bu baax ak bu bon, waaye bii moom amul jeexital ci boobu ci deret ji. Léegi nag ma dikk ak yéen ci njariñu nen bi ci weeru koor. Du fekkee ne yaa ngi xëdd, baax na ci nga jël nenukaay boole ko ak ay lujum. Waaw, ndax protéine bi mu am, vitamine bi mu am ak sels minéraux yi, maanaam zinc bi ak phosphore bi, dina dimbala lool ci bis bi, ndax dina tax ba nga am doole mën a liggéey ci bis bi lu muy tuuti tuuti. Du fekkee ne nag yaa ngi xëdd, kon nen boobu ngay jël baxal ko, boole ko mburu, def ci ay légumes. Du la neexee it nga def ko nag omelette bu woyof, def ci tamaate ak ay légumes. Xam naa ne nag mbengeen yeeg faaleen yi tey moom defe naa émission bi seen émission la. Duñ ko déggee xam naa dañuy gaaw rek dem jëndi ay nenukaay. Du fekkee ne yaa ngi dog it, ci la gëne nga am nen bi, am sa salade ak ay légumes, boole kook sa mburu. Gën naa am doole nag doo ko booleeg tàndarma, fromage ak loolu ñuy wax olive. Nenukaay baax na lool ci yooyu tëdd. Yooyu tëdd nga def lu ñuy wax mariner. Mariner moom jigéen ñi xam nañ ko, nga mariner ko dana baax tool dooy tëdd. Wante nag mbokk faaleen yeeg mbengeen yeeg ndooyeen yi ngeen moytu nag, ndax lu baax lu nekk am na loo xam ne mën na faa gaañ. Nen bi ñeent wala juróom rek nga ci mën a lekk, waaye bu ko paase. Beneen bi ci des it am na ci ñoo xam ne duñ ko lekkee daf leen di allergie. Allergie mooy ngay xasanu wala sa tuñ yokk, kooku doo ko jëlee gis ko rek seebo nga bàyyi nenukaay. Li baax ci nen bi nag mooy ñu togg ko togg bu baax a baax a baax a baax, ndax xam ngeen nen bi day am lu ñuy wax ay microbe yu nekk ci kaw xott bi, surtout ay salmonelle. Salmonelle moom doomu jàngoro boo xam ne ay biir buy daw lay joxe, dana nekk ci ndox mu setul. Bu boobaa doo ko toggee ba mu baax, di nga mën a lekk sa nen ni mu waree. Fexe ba tamit di équilibrer sa lekk, maanaam nga joyanti ko. Waaw, boole ci ay légumes, boole ci mburu, te nga ma ak sumul lu mel ne maanaam dugub, loolu it baax na ci nga boole ko ak nenukaay. Nenukaay nag doo ko boolee ak tàndarma da koy yokk doole. Kon sama mbokk yi, nenukaay ngoog am na solo lool, rawatina ci koor gi. Kon daal lekk la gu am solo goo xam ne bari na lool ay protéines, bari na lool fer, bari na phosphore, sellium ak lépp loo xam ne dana baax ci yaram. Waaye bu leen fàtte nag sama mbokk yi di naan bu baax, mar naan, marul naan. 1 litre 50 ba 2 litres ci guddi gi am na solo lool, ndax yaram lépp 80% bépp ndox la, te ndox mooy dund.
Mi ngoog soxna Aïssa, mar naan marul naan. Tey nag xam naa commentaire bi moom yow lañ koy bàyyee, ndax dañoo indil ñaar muy lu jëm ci wàllu santé, waaye indiwaatal la itam ndabal koor. Waaw, tey moom dañoo lare ñëw ci santé, waaye ñëwaale itam ci li nga xam ne moo di ndabal koor. Kon yow la ñuy bàyyi rek bu ko defee ak ñi ngi ko sekkal, bu ko defee ñu wax ñu ni nga xam ne noonu ngeen ko déggee.
Am na solo, xam naa ñu remercier docteur Diagne. Man nag li may balaa may tàmbali damay laaj Baye Ousmane, kaay nan lañ koy waxee ci olof? Wala wolof Kaay lay wax.
Kaay dama koo xam. Dama koo xamam kaay, dama defe ne kaay.
Nen yi daal xam naa ni man gis naa ko yu tuuti la.
Tuuti la, waaw.
Man bi ñu waxee nenu kaay dama defe ne ab nen nenukaay bu nit ñi defar la nga xam dañ ciy nene.
Puisque buñ ko waxee. Nenu kaay. Boo ko firee ci wolof, li bàyyi wax ngay xalaat.
Boo xamul kaay, waaw, nenu kaay fu
Kaay nag mbir nekk na mbir moo xam ne mii man dafa nuroog tiprip waaye.
Tiprip.
Waaw, dama koy door a xam kaay. Mën naa am lu yàgg ci réew mi la, damay njort ni picc la moo xam dañu koo indil, xamuma ko daal. Gis naa ko nag lu baree bari, dafa mel ni day xew, day bu fi yàggee it daa xewaat. Kon ñëpp ñu bari di koy waxtaane, kaay kaay kaay, ñu koy yar ak di koy jaay ak di koy nangam nangam. Loolu daal laa xam ci kaay, waaye man daal maa ngi yem ci nenu ganaar yi ba ca kanam. Waaw, maa ngi
Kon ça veut dire que yow mosoo ko lekk, mosoo ko kii, parce que gis naa ñoo xam ne sax dañ koy naan, ndax dafa baax ci yaram, dafa baax ci wér gu yaram.
Li mu wax nii, ndax docteur moom li mu ci wax ëpp na sax loolu, xam-xam yu baree baree bari ak lu bari, njëriñ li dafa bari. Fer ak vitamine B, Phosphore ak lu bari bari.
Phosphore. Zinc, Yooyu yëpp am na.
Moom bokk na ci ni mu amee solo. Ay maladie respiratoire yooyu.
Da koy faj.
Da koy faj.
Moom
Ay estomac, ay sinusite. Yooyu daf cee baax.
Maanaam moom daa mel ni daa am, xam naa ne li mu xew xew du dafa xew rek, waaye njëriñ lee tax mu xew. Xam naa ne njëriñ li moo tax mu xew, ndax lii mu wax moom, bu fekkee ni lépp a ngi ci moom, jar naa wuti kaay. Waaw, ndax wala boog noonu mag ñi war nañoo am kaay, ndax daa mel ni mën naa faj mag na mën na cee baax ci noonu. Dégg naa mu ni wax ni bu ci lekk lu bari nanga ci lekk juróomi nen rek, waaye juróomi nen de loo ko lekk war na mën a
War a doyal, war a
Mais nen ya daa rëyul nag.
Nen yi Dafa rëyul, dafa tuuti.
Ah, Waaw, bu rëyul itam juróomi nen moom xam naa ne.
Nen yu tuuti la. Boo ko booleeg li mu wax.
Ah.
Waaw, war naa mën a
daa mel
Surtout que moom sax dëgg nenu kaay dafa am doole. Waaw, am na doole ci wàllu wér-gu-yaram ak yëpp.
Loolu la daal, man daal no xam naa kaay moom.
En tout cas ay feebar yu lié ci ak Respiration ak yooyu baax na ci.
Yow loo ci xam?
Ay estomac, ay sinusite ak yu ni mel. Am na ci solo trop trop. Kaay nag léegi sénégalais yu bari dañ koy yar.
Waaw, ñu bari dañ koy yar.
Alaaji daal tey li nga indi am na solo lool.
Te nen yi yokkute.
Ah, daana am solo waaye gënati na am solo.
Jërëjëf.
Waaw, am na solo lool te docteur tam ñu koy gërëm di ko sant.
Baax na, kii bi, Cher bi baax na, maanaam yàpp.
Mais nen ba nag noonu la xaw a seeree nag.
Dafa cher.
Waaw, tuuti na, cher na. Xam naa nag dañ naan la lu am njariñ cher, ni ko sénégalais waxee, lu am njariñ daa war a yomb ci ñëpp, ñëpp mën cee jariñu. Loolu laa xam.
Waaw, moom daal xam naa ni kaay daal xam naa ni sorewul ak tiprip.
Soriwul ak tippiri.
Waaw, tolluwul de kaay nag moom.
Maanaam turam bi nag ni kaay mooy moom daa war a ñëw nag.
Daa war a ñëw.
Daa war a yegg si de.
Te yomb. Jërëjëf El Hadj, xam naa mbokk yi dégg nañu loolu ci wàllu santé, ñu indil ñu œuf de caille, muy ay nenu kaay yoo xam ne war.